Salaamaaleykum waat, comme ni leen waxoon rek aussi, waa Diaoulé TV Plus ñoo fi ñëwaat. Bi ñu jógee ci sobi, dugaan nañ fi nga xamante ne mooy ci coiffeur yi. Ñu ngi fii c'est Adama, suñu benn grand Adama. Fii mooy place am aussi. C'était juste aussi jaar fi laaj leen ñoom naka la ñuy dundee tabaski bi ak waajtaay bi. Vraiment gis nañ clients yi ñu ngi toog, te gars yi aussi boobu ba léegi gis nga ñu ngi def la queue, gars yaa ngi ñëw di dugg si di wat. Aussi ñu fekk fi benn coiffeur nga xamante ne moo ko grand Adama ñuy liggéey, mu ngi tudd Ablaye. Aussi ñu bëggoon ko laaj, questionné ko aussi ñoom naka la ñu dundee waajtaayu tabaski bi ak li nga xam ne ñu ngi koy woowee tabaski corona, ndax ñoom vraiment ñu ngi ci yëg seen bopp wala waaw wala déet. Loolu Ablaye, ñu ngi lay nuyu, waa Diaoulé TV Plus ñoo lay nuyu. Ok, di la laaj aussi naka ngeen di dundee tabaski bi ak waajtaay bi, ndax client yaa ngi ñëw aussi.
Waaw, sant Yàlla de. Yaa ngi ci kawam, alhamdulilah, parce que dafa nekk fête boo xamante ne feetu sant Yàlla la. Bu feetu sant Yàlla bu jubloo rek, ñëpp ay yëg seen bopp. Instant yi bu jegee, client yi dañuy toog te duñu bëgg kenn mere suñu côté quoi, fekk merkaay bi si suñu côté, ndaxte kii feetu indépendant boo xamante ne sant Yàlla la, te feetu mbégte la, te baalante ak la. Feet boo xamante ne baalante ak la rek, doo ci bëgg a def ko ci loo xamante ne maanaam da ngay naqaral ay mbiram daal. Buñ sañoon daal, képp ku ñëw ci place bi, ñu defal la li nga bëgg, li nga taamu. Képp koo xamante ne tam defal nañ la fi loo xamante ne soxla woo ko tam, ñu ngi jégalu, dina naan nañu jégal te baal nañ ñëpp ak nañ ñëpp baal ak ñu fekk ko ay déwén déwén.
Amiin.
Ñu Yàlla yokk wërsëg, yokk xiiwal yi, yokk jàmm ji.
Amiin.
Mbas mi nga xamante ne moo nekk ci réew, Yàlla dindi ko fi ci barke Maolana Cheikh Ibrahima.
Ñu ngi leen di laaj aussi Ablaye, est-ce que client yaa ngi ñëw depuis bi ngeen tijjee ba léegi ci moment tabaski bi, ndax gaa yaa ngi ñëw, est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga Yàlla mooy may jaam, te lépp lu mu xam may rek na ko sant Yàlla. Tabaski moom bu desee, ñun ko affaire bu desee maanaam ñetti fan presque day saturé, maanaam dara du ci kii quoi, ñëppay rang presque. Boo xoolee ñun ñoo sonn rek wàcc, waaye watkat yi ñi nga xamante ne ñooy watu moom dañuy el di ñëw rek.
Gis naa loolu moom, gis naa loolu, ndax vraiment gis naa vraiment rang baa ngi fi, c'est là que ñooñu laa gis ñu ngi taxaw, ñoom ñëpp bëgg a watu. Xam naa ne aussi am na nu muy demee guddi gi yëpp di ngeen ko liggéey, ndax ñi ma fi gis nii macha Allah bari nañu, macha Allah, ñu ngi toog ñoom tamit bëgg a watu. C'est là que daal ni ma ko gisee nii. Kon daal vraiment gars yi, nee naa leen Diaoulé TV Plus mooy dugg fu ne waxtaan ak ñëpp li nga xamante ne mu ngi xew ci biir dëkk bi, lépp loo xam ne mu ngi xew ci Diaoulé incha Allah. Yéen a ngi dégg woy noonu vraiment kenn kon ngeen xam ne fii dëkk la boo xam ne dëkku cosaan la. Yéen a ngi dégg fi nga xamante ne mooy Diaoulé, te waa Diaoulé TV Plus ñoo fi ñëwoon. Vraiment jaaroon c'est Adama fi nga xamante ne le grand coiffeur mu ngi fii ci Diaoulé. Ñu ngi leen di jaajëfal encore, di leen wax ne Diaoulé TV Plus ñu ngi leen di jaajëfal vraiment. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.